Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internet table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Du ndak te képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ci bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critique ci collègue boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngi mën ko daal di seetaan. Boo leen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne ni ngi ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, dañu jël vidéo yi di ko partagé, su ko defee nag ngeen di aimé vidéo bi, day tax tamit ñu xam ne yéen ñu bàyyi xel. Tey da ngeen a jàpp ci liggéey bu baax a baax. Dinañ continuer di abonné wu. Am na ñoo xam dañ lay contacter, nga laaj ñu ne abonné wuñ. Mbokk yi, su ngeen abonné wuñ ci seen bi, lan ngeen ñu jàppale? Kon yéen lan ngeen ñu mën jàpp? Ginnaaw garab yombalal nañ leen ko, di fexe ba ngeen di faju te doo leen ñàkk xaaj bari. Kon yéen bu ngeen ñu jàppalul abonné ci seen bi, ban sens lay am? Kon yéen lan ngeen ñu fas yéene jàppale? Ab diggante ñaar moo koy doxal. Su fekkee ne dañoo bëgg diggante bi wéy te yàgg, te Yàlla rek tax, yonent bi tax, Serigne Touba tax, ma ne dañ leen di jàppale, ngeen di ñu jàppale. Adduna jàppalante la. Suñ defaree ay garab, fas yéene yàq suñu temps bépp, yàq suñu lépp, fu ngeen mën a ñu fexe ba ngeen jot ci garab yi, di daj lu nekk ngir ngeen mën a am garab yi baax, di xeex, di wax, du def lu nekk, di leen di ŋàññi ñi nga xam ne ay fokkar lañ, di dugg ci biir ne dañuy liggéey ci garab yi ba noppi di ci dóor ay martu, di ci lekk xaalis jàmbur yi. Ma ragaluñu ci Yàlla, di liggéey lu leen neexee, ñun ñu taxaw di leen yàq leen ngir yéen. Yéen it di ngeen ñu jàppale, da ngeen di def daj lu nekk ngir ñun, ngir ñu mën a am doole. Waaw, li ñu jàppale mooy abonné ci seen bu xamoon ne ñu abonné, demal ci ko xam mu abonné la, nga ne ko man de abonné ma ci seen, mu abonné la. Bul am complexe, dina vidéo yi jàll yëpp da nga ko mën a seetaan, tey da nga gën a mën a comprendre, gën a xam fi ñu teg sa tànk. Mbokk yi, kon tey damay daal di ñëw ci sunguf bi nga xam ne yàgg naa leen wax na leen sunguf bu doy waar. Ñun nag leen lu ci nekk danañ leen leeralal, ndax doomu aadama day toll foo xam ne loo koy wax na dugg ci bopp, bëgg mu dugg ci bopp na leer nañ, ndax Sénégal la nekk te lu baax léegi day ba li Sëriñ Tuubaa waxoon, mujj jamono dan dem ba lu baax jeex. Loolu nag moo am fu mu toll nii, da ngay bëgg lu baax ba lu bon sax nar la ca fekk. Te sama maam da daan wax ne booy bëgg lu baax ba lu bon nar la caa fekk, nga bàyyi ko. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, xam ngeen ni jamono ji li ñu sonal mooy ci wàllu néew kàttan moo ñu sonal ci côté bu nekk nag. Ñu am jafe-jafe ci côté sëy, ñii seeni soxna dem, ñii seen jubóo ak seen soxna ndax seen awra bu ñàkk a baax, ñii saa yu ñu xëyee dañuy li ñuy refee mooy seen awra normal. Xoola lekk gañ naan ko sax duñ ko tal ngir lan? Seen awra normal. Lan moo tax awra yi di am problème? Ak lan moo tax saa ku ci am problème bu néew kàttan rek, sa soxna boo amul gëm Yàlla dëgg-dëgg, da ngeen tàggoo wala des na leen dégg? Mbokk yi, yow mi nga xam ne dangaa bañ ñu dégg la sa diggante sa soxna te yaa ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne yu metti la, del ñoo nga teel ñoo contacter, dañ la dimbali ci kàttan Yàlla, dañ la dimbali ci liñ man. Li ci des ñu teg ko ci loxo Yàlla suñu borom, ndaxte kat moom lépp mooy borom kun fa yëkkun, moom géej gi, moom jéeri ji. Lépp loo seen Yàlla àndu ca, yonent bi àndu ca, Serigne Touba àndu ca, tas rek ki lay mujj. Kon ñun itam bu ñu def Yàlla day tax, yonent bi tax, Serigne Touba tax. Sunguf si nag, sunguf si tuuti la, mi ngi nii noonu la seeree. Dama leen koy wax, man lu may joxe mu baax, mu yomb ci, dama koy wax mu prix bi di ko nëbb nit ba nga may wax ma la facture la laaj la bari, déedéet. Mi ngi nii 30 000 yow koŋ lañ koy joxe. Lan moo tax ñu koy joxe 30 000? Lan mooy njariñu garab gi moo jar a laaj. Kii moom nga mën a jël nga utiliser ko ànd ak sa soxna ba noppi sa awra des fa di dëgër. Ginnaaw ba Yàlla jàlle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, lu may def Yàlla rek laa ciy booleel. Kii moom nga mën a jël di fajar jot sa awra taxaw ba nga yëg ne ba sa li ma gën a neex ci bi mooy naturellement ngay jógale. Xam nga am na yenn garab yoo xam ne soo ko dee naan, soo dee jógale, da ngay xam ne lii moom loo naan mu force la ba sa awra jóg, waaye du naturel. Kii naturellement ngay jóge, da nga yëg bànneex. Yow ma am problème élection, maanaam nga toog jigéen mën a dend ak yow di la raay, doo ko sax liggéent sëñ. Loolu hémorroïde moo koy def, hémorroïde moo koy def. Soo dee jël kii, incha allah, incha allah, xam naa foofu mu egg dañ ko wàññi, waaye loolu dañ leen ko waxee noonu rek. Mais garab gi fu 30 millions dañ koy dana dem ba mën nañ ko gën a wàññi ci kaw liggéey bi ni ñu koy liggéeyee, ñi ngi koy am muy yomb. Ndax bu looy wut mu yomb rek mën na yomb, mais looy wut mu seer it Mën na seer. Moo tax kii dañ ko duy wut mu seer, ñu jafe ci ñun lool pour ñu am ko. Moo tax mënul yomb pour yéen ngeen jotaat ci. Mais incha Allah buñ demee ba ci kanam, balaa yàgg tuuti, danañ ko wàññi ci kaw liggéey bi ñu koy jot ni ñu ko bëggee, ñu mu yomb ci ñun. Dañ leen ko yombala parce que ñun taabal ji duñ fi joxe lu seer, bëgguñu fi jox kenn lu seer. Mais nag li ñu bëgg mooy lu ci nekk ñu teg ko ci yoon. Kii nga mën a téye, nga na mat naan téye sa soxna, jël ko ci guddi gi, guddi gi, guddi gi lëm, nga jël ko engagement te doo te moom day dem ba moom ci boppam day bëgg sax nga day bëgg sax doyal, day doyal, dalay respecté. Gis nga, damay wax ne jigéen su fekkee ne dangaa nekk ak moom ci kër, nga da ko may ma nangam wala may ma ndox rek, wala nga ne ko nangam, mu ne la dimbali ma, may ma sama jàmm, nangam nangam, xamee ne guddi ga neexul. Mais jigéen du guddi ga neex mel na war a mel, boo ne ko ee du ca teg baat parce que sóoraale na guddi ga. Est-ce que xam ngeen ni ma leen wax baax? Kon loolu ma te boo dee jël bii, incha Allah da lay dimbali, surtout nag mag ñi nga xam ne jël nañ 45 ans, 50 ans, 60 ans. Boobu moom ñoom laa ko ñu gën a yéene, ndax xale yi aw néew ñu kàttan, dañoo feebar. Waaye bu dee côté mag ñooñu, ñoom dañoo néew, dañuy néew kàttan jëm kaw, li ko 60 ans jëm kaw dañuy néew kàttan. Waaye bu dee xale yi ay 30 ans, ñooñu dañoo feebar, ñooñu dañuy faj seen feebar. Mais kii mag ñi ci la gën a aay. Mag mu dem ba nara retraité, incha Allah boo ko jël da nga mën ne xale bu ndaw buy door jut. Du doon benn bi wala ñaar wala ñett wala ñeent. Bii da nga koy jël ba mu jeex sax, mu desaat sa yaram di saf sa sap. Xam nga ñoo xam ne garab yi xam ne la ko joxee, boo ko naanee bu ci pare jeexee rek pare nga ci. Bii da nga koy naan ci boppam mu jeex, lu yàgg ngay santi sa bopp. Lii ñu leen jox ne du ay nax, du ay caaxaan. Man maa ngi Dakar, Dakar laay defee vidéo bi nii. Ku xool fi may def vidéo boo ko def ma daan def vidéo, xam ngeen ne Touba. Kon lii ni dañ cee jot. Ni ñu ko jotee mooy dañoo ñëw mu nekk bokk ci garab yi bees yu njëkk yu mujj a wàcc, incha Allah. Même pot bi ma doon présenté sànq tamit ci la bokk. Loolu moo tax ñu jël ko di ko joxe ngir lan? Ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen a am problème mu néew kàttan. Kii day faj éjaculation précoce définitivement. Waxuma la nga tey nga fa nga naan ko tàmbalee wér rek, suba nga dikkaat, déedéet, da koy faj définitivement, incha Allah, ci kàttanu Yàlla suñu borom. Bu la neexee am na yeneen yu fi nekk nga boole koog moom boo bëggee faj mi di gën a gaaw, ndax Sénégal ñoom li ñu bëgg mooy faj mu gaaw rek. Bu faj mu gaawul rek ñu ne xamoo dara. Bu faj mu gaawul dañ naan xamoo dara, waaye bu faj mi gaaw ñu ne ay jërëjëf. Loolu faj mu gaaw nag mën na nekk, ndaxte am na ay garab yoo xam ne soo leen jëlee boole leen composé leen, faj man mën na gaaw. Kon loolu tamit ngeen bàyyi ko xel baax baax, di ngeen di leen bàyyi xel ne Yàlla mii di borom kun fa yakun, moom géej géej jéeri ji moo ma tiim, moo leen tiim. Te li may dox sama diggante ak yéen, Yàlla rek laa koy seereel. Te chaque jour maa ngi koy sóoraale moom Yàlla. Bis bu faatee sama bakkan, bis bu faatee sama bakkan, lu ma jëfutoon ci sama bàmmeel du ma fa fekk. Moo tax lu ma leen di wax fii day nekk lu wér, lu wér, lu wér peng, lu ma teg sama bët. Massage bi test yi génn na, waaye suba da ngeen xaar vidéo bi, incha Allah dana leen leeralal lan liñ gis ci massage. Lu ci dëgg dana leen ko wax, lu ci fen it ñu ne leen, luñ ci gisu tamit dana leen ko wax. Kon mbokk yi, moo nekk noonu, maa ngi leen jaajëfal, liñ jox di daje beneen yoon, incha Allah.